Sène nekkoon fi champion d'Afrique, Eumeu Sène nekkoon fi roi des arènes. Kon ay Sa Thiès, kon tey Sa Thiès, ah Sa Thiès, li ma lay wax mooy nga def ndànk rak, nga def ndànk, nga dal jàmm rak. Balla Gaye 2, defal ndànk, say mbokk nga la dar géej waaye la yónni yàkkamti la. Ndeysaan, xoolal ma lii rek, koñ bu ne ñu ngi fay lal ay kayit, koñ bu ne ñu ngi fay lal kayit. Man da sama ne yaay daa mel ni kayit dañ ko xaatim wala daa mel ni man si wala ay feuille blanche la. Waaw, kon tey bés bi tey jàmm la laaj, jàmm la paix, lal ay feuille blanche ci koñ bi yëpp. Ndeysaan, waa kër Sa Thiès ñu ngi nii jàkkaarloog gars yi def ko du mystique yi, ku nekk ngi def. Tey boo xamoon ne tey da ngay naan ndox sax, Sa Thiès daan sax di nga naan ndox. Waaw, ah lamba ngoog, lamb ak mystique a ànd. Moo tax boo ne da ngay bëre te gëmoo mystique, ah kon bu yeboo nga teg sa ngemb nga dem toogi te xam ne doo am tus, doo am dara. Waaw, maa ngi seen benn kilifa gu mag nag. Waaw, gàddu sol ab jàllaabe bu sokola, gaa yaa ngi yenu ay paan. Waaw, ay paanu dugub. Ndeysaan, xoolal loolu yow, jëlal ma loolu yow. Gaa yaa ngi yenu ay paanu dugub di génn. Ndeysaan, ñu ngi yenu ay paanu dugub di génn. Ah, loolu yëpp ci mystique la, loolu yëpp ci mystique bi la. Ndeysaan, xoolal loolu, waa kër Sa Thiès di waa kër Double Less. Ndeysaan, jëlal ma mystique avant combat, jëlal ma mystique avant combat. Waa kër Double Less, maa ngi seen gaa ngi yéen ay kilo mburu, maa ngi seen gaa ngi yéen ay kilo mburu di yëkkati, di yor, di dox. Yaakaar naa ay sarax lay doon, xale yi lañ koy sarax, xale yi lañ koy sarax. Ndeysaan, mystique ak lamba ànd de. Waaw, moo tax ku gëmul mystique rek bul dugg ci làmb, ku gëmul mystique rek bul dugg ci làmb. Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, daa mel ni yaayam laay seen noonu, yaayu Sa Thiès. Ndeysaan, lii daa daw yaram làmb. Ndeysaan, ah jàkkaarloog sa yaay parce que ne ko bàyyi ci kër gi dem uti ñëwaat. Ndeysaan, bu la sa yaay ñaanalee rek nga am li nga bëgg. Yaakaar naa dañuy préparé, yaakaar naa Sa Thiès moo war a génn noonu dem stade ci suma juumul. Waaw, Mara baa ngi leen di jox ay tegtal, ku nekk ngi génn ab loo yor. Cey làmb, cey làmb. Moo tax nee naa la ko gëmul mystique bul bëre. Waaw, cey làmb nijaay, cey làmb, cey làmb. Aka doy waar, cey làmb, aka yéeme. Ndeysaan, lamba ngoog, xar fa xuufa yi, ku gëmul xar fa xuufa, xar fa xuufa ne la foofu. Waaw, ku gëmul xar fa xuufa, xar fa xuufa ne la foofu. Maa la wax loolu. Cey wax si pro sama jënne caméraman bi, borom Dental TV. Ey waagaan, yaay DG wu télé bi, mais teewul yaa ngi yor sa caméra di ànd ak man di caméra, wàccee sa bopp lool. Basirou Ka, yow la wóolu, borom Dental TV, yow la wóolu. Cey Allô Sénégal, ñu ngi Thioker TV, ñu ngi nii waa Teranga lii rek di collaboration fii ci buntu kër Sa Thiès, ñëw fii di jël ambiance avant combat, di xool mystique avant combat. Ndeysaan, mystique chez le lutteur. Attention, madame, mademoiselle et monsieur, je vais m'exprimer un peu en français. Je comprends pas beaucoup français, mais je vais essayer seulement. Donc aujourd'hui, on est là devant chez le lutteur Sa Thiès qui doit s'affronter aujourd'hui avec Eumeu Sène le 5 mai 2024. Donc Sa Thiès, il est le frère de Balla Gaye 2 et Balla Gaye, Eumeu Sène l'a battu deux fois. Donc son frère Sa Thiès doit prendre revanche devant le vainqueur de son frère, devant le champion de son frère, c'est Eumeu Sène, on dit. Donc Balla Gaye, aujourd'hui, il doit faire donner Sa Thiès de bons conseils pour que son frère puisse prendre son revanche devant son adversaire, waaye son bête noire. Ndeysaan, waaw, ah ndeysaan, lan laay seen noonu, Sa Thiès.
C'est sa mère.
Ah, yaayu Sa Thiès a génn noonu, la maman de Sa Thiès. Elle est en train de faire ses gris-gris. Oui, la maman de Sa Thiès, elle est en train de faire ses gris-gris. C'est une chose qui se passe ici devant ces Sa Thiès. Donc yaayu Sa Thiès ngeen di gis noonu, ndeysaan, di def rek dimbali doomam.
Lépp lu mu xalaat pour doomam daan rek dina ko def. Ndeysaan, yaay dafa jege doom. Ndeysaan, yaay dafa jege doom. Ndeysaan, yaayu Sa Thiès, xool ko, xoolal rakki Sa Thiès yi ak i magam yi. Ah, jigéen ak góor, mag ak ndaw, ñëpp ngi jàkkaarloog Sa Thiès, bëgg koo dimbali, bëgg a jàppale Sa Thiès tey mu jël ndam tey. Xoolal ambiance bii di am fii tey buntu kër Sa Thiès tey. Ah, yaakaar naa tey mbir mi war na mën a neex. Yaakaar naa tey waa Guédiawaye dañoo am confiance, ànd ak confiance, ànd ak courage. Ndeysaan, waa gaan daa mel ni Balde laay seen noonu buntu kër Sa Thiès. Ndeysaan, Balde. Ndeysaan, waaw waaw. Xoolal ma ambiance biir kër Sa Thiès. Xoolal ma ambiance buntu kër Sa Thiès. Xoolal ñu taxaw ci balcon yi, ñu ngi yor ay béjjënu, ay béjjënu kooba, ay bégu naaw naaw. Ah, sëriñ bu ndaw boo gis, sëriñ bu ndaw boo xalaat ak sarax boo xalaat dinañ ko def pour rek Sa Thiès am ndam. Xool xale yu góor yi, ñu ngi yor seeni keesi mburu di saraxe. Mburu nag dégg naa sarax bu baax la, sama nijaay. Pain laay laa dee leen saraxe pain. Man de xoolal, du ma jël sarax de, ku ma sarax pain ma jël. Pain rek laay, sama nijaay, pain rek laay jël. Ndeysaan. Ndeysaan, jàllaleel message Basirou Ka di DG wu Médinatoul Njulul. Ah, sama gars yi, publicité bu ma, waaye de faw ñu sant ko. Ku la defal lu baax faw nga sant ko. Basirou Ka moo may teere. Ku bëgg teere ñëwal mu may la, ku bëgg jënd ñëwal mu jaay la. Basirou Ka, waaw. Ndeysaan, ay saako ceeb ngay seen noonu gars yi di yéen. Waaye yéen man, ah, man yéen tey, man yéen tey mystique bi ma gis mosuma ko gis ci làmb. Ay saako ceeb. Waaw, xanaa dañuy toggi ceeb, xanaa dañuy toggi ceeb bu yàpp wala ceeb bu jën. Lu yëpp ci tegtal yi la. Ay waay, ndeysaan, sama nijaay, lamb am na mystique, mystique yu bees génnati na ci lamb. Ay saaku ceeb. Suba rek nga gis Modou Lo buy bëri, ay waa këram def ko, wala Ama Baldé, wala Boy Niang. Ay waay, lamb. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku ba Modou Lo defee couleur version rouge ba. Waaw, waaye xoolal combat bu am, gars yi ñëw def ko. Eumeu Sène ñëw def ci rob ngandam rob, gars yi tuddee ko gaz bu ndaw. Xoolal loolu ko. Ndeysaan, ndeysaan, lamb dafa neex, suñu sport national. Ndeysaan, lamb dafa neex. Waaw, na gars yi gën a ñëw jàppale lamb, dimbale lamb, dimbale seen yu ndaw yi, seen YouTube yi, dooleel leen. Waaw, dooleel leen, jàppale leen, te ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Waaw, ñun ñoo bokk Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, di nuyu le président Bassirou Diomaye, di nuyu le président Bassirou Diomaye Faye, di nuyu son premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu son premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu ensemble mboolem gouvernement bi rek, di leen nuyu, di leen bégee, di leen jaajëfal, di leen ziaraat bu baax a baax, naan leen dañ leen wóolu, dénk leen réew mi. Kon nag ngalawaay, def leen li war a mën a tax ndaw yi bëgg ci yéen, ndaw yi bañ a mer ci yéen.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.